Naaru Sokaas, Siteu bu Ngor, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Naaru Sokaas, Siteu bu Ngor. Ah, Naaru sànni na. Ndeysaan, xoolal ma Reug Reug, ndeysaan, ni mu taxawee. Man ko xoolal ma Reug Reug ni mu taxawee, ndeysaan. Oh ndeysaan, Naaru Sokaas, Siteu bu Ngor, ñu ngi lewatoo. Naaru Sokaas, Naaru Sokaas ndaanaan la de. Ah ah ah, jël na ko, jàppante nañu ñoom ñaar. Naaru Sokaas, Siteu bu Ngor. Naaru Sokaas, Siteu bu Ngor. Siteu bu Ngor, Naaru Sokaas. Siteu lu mu bëgg? Siteu afaqat na ko, lay la xëy la la war na ko nomba. Mi koy door, mi koy door, mi koy door, mi koy door, mi koy door. Daa bëgg a génn, daa bëgg a génn. Siteu, Naaru Sokaas. Siteu, Naaru Sokaas, mi ngi door ci suuf, mi ngi door, mi ngi door, mi ngi door. Lay la xëy la la, Siteu bu Ngor daan na Naaru Sokaas. Xoolal ma Reug Reug. Siteu bu Ngor daan na ko. Ndeysaan, xoolal ma Reug Reug, ndeysaan. Oh ndeysaan, Siteu bu Ngor daan na ko. Siteu bu Ngor daan na ko. Siteu bu Ngor daan na ko. Waaye Siteu bu Ngor mbokk yi daan na Naaru Sokaas, daan na Naaru Sokaas moom Siteu bu Ngor. Ndeysaan, kon donc Siteu bu Ngor ak Boy Diop taxaw na par Fallou Ndiaye production. Mbokki internet yi, maa leen may information boobu. Ndeysaan, Siteu bu Ngor, Boy Diop taxaw na, Fallou Ndiaye taxawal loolu. Waaye xoolal ma Naaru Sokaas. Naaru Sokaas da nee na daanuwul, Naaru daanuwul.
Naaru moom bu
Mais Siteu bu Ngor, Boy Diop, combat boobu loo gisee?
Waaw, mooy lamb jooju Fallou Ndiaye cey moo cey Ndiaye.
Ndax jinne ji.
Ndiaye ndaanaan la parce que xam na lamb. Fallou Ndiaye du gan ci lamb, yàgg na ci. Saa bu ko basee mu neex. Waaw, parce que Non, coow mun naa bari.
Combat boobu jar démb.
Fallou Ndiaye mën nga koo xoolal, mën nga tëgg ay combat yu mag, mais mën na koo risé gën a risé journée. Parce que dafa tarbiyu lamb, nangu cee def, nangu cee sonn, dégg ci lu ne nag, bala koog muñ. Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Naaroo ngi noonu. Ndeysaan, Siteu bu Ngor, Naaru Sokaas la woon, waaye Naaru Sokaas mi ngi na le. Naaru Sokaas ak Siteu bu Ngor, mu nekkoon journée petit production, combat boo xamante ni Siteu bu Ngor réussir na tey li nga xamante ni moom mooy l'expérience face à la jeunesse am. Kon donc Siteu bu Ngor, Diop de taxaw na par Ndiaye production. Wasalaam. Ndeysaan, cumukaay Naaru Sokaas a ngi noonu. Ndeysaan, Père Abdou Bakhoum sama xarit baa ngi noonu.
Waa kii mooy sa xarit.
Waa ci loolu ne.
Bëgg Bamba ak waa këram.
Yaa ngi am jàmm?
Ah waaw.
Ana mbër mi?
Mu ngi ci jàmm.
Daa nëbbatu fan yii.
Ah eh bon, looloo yoon, c'est normal waaw.
Ani Pokola?
Pokola woon ci seetaan ci lamb, mu ngi noonu ñibbi.
Mu ngi nëbbatu na fan yii.
Waaw, non, moom liggéey rek. Waaw, xam nga booy genre booy yu bëri coow yi. Booy bëri ñoom da ngay fer ba yot leen kalaata leen.
Mais namu naa de.
Waaw, maa ngi sant.
Naa la woo ñu dem benn fan.
Waaw, loolu dara am benn problème.
Baaxu ma ngi noonu. Ndeysaan cumukaay Naaru Sokaas. Ndeysaan cumukaay Naaru Sokaas a ngi nii. Ndeysaan gars yi daa mel ni d'accord uñu. Ga jatli mi ngi kaas. Lu xew lan la lu xew?
Ay doomeram lañ.
Lu xew doo bal saage xaar bu saag.
Erreur ba pare dañuy sanctionné mbëri te arbitre duñu leen sanctionné. Arbitre bu yàq lamb tey xëy suba arbitre waat pour quelle raison? Avertissement naar na lay cadré si te ñaar ñu avertir ko pour quelle raison?
Babacar, yow yaay président arbitre yi. Li ngay def tegoo leen ko si yoon, tegaanoo leen ko si yoon. Mbër mënul dox si kaw mbër, mbër mënul dox si kaw mbër ngeen koy jox avertissement. Beneen bi ñu ne sa benn tànk règlement, sa benn tànk bu génne saako dañooy arrêté lamb ji. Kii génne saako ba jàpp saako ñu continué di bëre. Loolu fan la benn règlement la ñu am. Siteu bu Ngor moo kii combat bi baat la moo la jox ñu ko victoire. Kon ñi nañ bàyyi ñu def, ñi dañuy sabot lamb, moo tax kenn bëggatul bëre. Barke Alxuraan, ñii dañuy gën a lamb day gën a dee lamb day.
Naaru Sokaas ba tey.
Loolu du yoon de, loolu du yoon.
Lii moo rafetul. Arbitre dañuy def lu la neex te dara du lañ fekk. Man tey ji ma ci saagoon arbitre ñu xëy suba.
Ndeysaan.
Suba dañuy def recours.
Ndeysaan, non dafa mel ni aha naaru dafa mel ni aha. Aha. Kon da ngeen a jàpp ni daanu.
Waaye dañoo yàq lamb, ñi dañuy saw mbër buy dox si kaw mbër ñu lay déconcentré. Booy bi dañ ko bëgg a génnee, du nii lay génnee. Siteu du nekk champion ba mu dem def leneen, jóge voyage ñëw mel ni cuuj bu kookali nii.
Non, naaru dañ ko fekk këram ndax am na lu mu bëgg a wax.
Non waay, ñu dañuy saboté lamb waay ah.
Naaru daa mel ni am na lu mu bëgg a wax ci combat bi ah. Naaru dafa mel ni am na lu mu bëgg a wax de. Naaru loo wax? Loo wax? Naaru non, naaru dañ koy fekk këram, am na lu mu bëgg a wax. Aha.
Mais magum jëmm du entraîné combat am naa soog a ñaata at mi ci làmb di bëre, ñaata at mi ngi indi mbooloo ñëpp bëgg ko. Yaa ngi dégg, mu entraîné combat am bay bëgg a dee, ñëpp naan naaru indi naatu entraîné du entraîné, naaru entraîné combat am def li mu war, arbitre ñëw. Mais Fatma, ba nga dalee sif làmb ba léegi mas ngaa gis mbër arbitre siri prip mbër nga dàq ko cadre bay bëgg.
Man dafa ju.
Arbitre dàq ko première fois bal na, mais deux fois ñii dañoo war dem ñu defal leen nga di formation, seen formation des na. Chaque lamb ñu yàq benn lamb, bu lamb ndaw yàq lamb mag.
Ñi ngi ñëw gàddaay. Ñi ngi ñëw gàddaay. Aca incha Allah, aca Naaru Sokaas daa mel ni d'accord ut jadi daa mel ni d'accord oo de. Avertissement bi daa mel ni d'accord oo.
Bàyyi ma toog rek, arbitre ay naa fekk lañu.
Yow loo gis avertissement?
Su ma waxee naa wax loo bàyyil noonu. Lii du yoon quoi.
Ndeysaan, jatli tamit d'accord la, mais dafa mel ni gars yi d'accord ñu de, d'accord ñu de. Man ko dafa mel ni gars yi d'accord ñu de.